Naa ne.
Maa ngi lay déglu.
Yow yaa ngi wax, waxuloo ak kenn, mais soo paree, avec tout le respect, mais comme moom mu wax lu rek laa la wax, continuer.
Déggoo li ma la wax? Xam nga le problème en est que après samay nit dañ may woo ne ma yaa ngi wàccee sa bopp, parce que nee naa la encore une fois, koo xam ne da nga toog fii jékki-jékki ne Fuuta tampi, Fuuta tampi, te ku xam Fuuta, Fuuta musul tampi, parce que doomu Fuuta yi bu ñu xëyee dañuy dem sa àll ba, ñii di béy, ñii di jaay di tax, ñii di jaay solom, gëm seen bopp. Amul benn fuutanke boo gis ci réseaux sociaux mu taxaw naan ay Fuuta tampi. Même bu ñu tampee, dañ koy desaale seen biir, parce que ay gor lañu, ay nit yoo xamante ne xaal pulaar mosoo ko gis ci kaw suuf di ko yab, te nit du ko mës a yab. Mais à travers ki taxaw ne Fuuta tampi, tax na yenn nit ñi yab xaal pulaar yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba nga taxawee ne Fuuta tampi, Fuuta tampi, dem ba benn Ousmane Sonko ñëw yëkkati la si plateau ne la Fuuta rek tampiwul, Sénégal a tampi. Nga ëlbatiku ne way Sénégal tampi, Sénégal tampi. Ñu teg si une semaine nga ëlbatiku naan way Fuuta weli, Fuuta weli, Fuuta weli, parce que dafa am lu jaar si suuf. Loolu mooy yow xaalis ngay jaamu. Toog nga fii jooy ne Fuuta tampi, dara sotteegul Fuuta, nga ëlbatiku ne Fuuta weli. Kon yow di nga doon xeex, gëmoo ko. Nga ëlbatiku jékki-jékki commencé taxaw ba ginnaaw Ousmane Sonko jëlee sa loxo ne Fuuta weli, Fuuta tampi, Sénégal tampi. Nga ëlbatiku toog si ay plateau saaga MC Niass. Bu leen fàtte loolu, naan Baye Niass du sa baay, Baye Niass juru la. Mu ngi si internet bi. Parce que lan? Parce que xaalis lañ la jox. Nga naan MC Niass demal wax ñu kuy sa baay, Baye Niass juru la. Loolu mu ngi si vidéo yi, bëgguñu toogaat fii di ko teg. Loolu tey nit kooku da nga war a noppi, parce que Baye Niass ku ko xam-xam ne mooy papaay MC Niass, Kaolack yi xam nañ ko. Nga taxaw ndax xaalis buñ la jox, gisoo beneen nit si réseaux sociaux ku wax wax ju mel noonu. Man bi may saaga Ousmane Sonko, maa ko saaga, c'est parce que waa Pastef ñoo saaga sama ndey, saaga sama baay, may defanteeg ñoom, ma saaga ki ñu gëm. Loolu c'est clair. Mais mbindeef du ma fay ne saagal Ousmane Sonko, kooku ndeyam juddoogul. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais ku taxawoon ne Fouta Tampi ba Sonko yëkkat sa loxo, nga ëlbatiku taxaw ne Sonko waxal nit ñi kuy Ndiaga Seck. Barke Serigne Babacar Sy, Ndiaga Seck xam naa ko, di waat si Serigne Babacar Sy lu dul dëgg. Man kooku du ma ko nawloo, parce que ku xam Serigne Babacar Sy xam ne ku ko woo sax ci photo mu wuyu la. Nga taxaw plateau te vidéo yi ñu ngi fi ne barke Serigne Babacar Sy Sonko moo teppi tuunu Ndiaga Seck. Loolu boo taxawee naan patriote yi dem leen bëgg patriote, c'est parce que nguur gi moo daanu. Bu nguur gi continuer woon tey lay gën a jënn lu bonu Ousmane Sonko di ko teg ci kaw télé bi di ko joggi. Moo tax nag nit ñi gëm Pastef dëgg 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 xam nañ ne nit wax bu dofee dafa war a dugg ci nopp buy wër. Kaliphone a ngi nii, nguur gi daanu na, da doon saaga Sonko parce que waa Pastef ko doon saaga. Saagawuma Sonko jamono ji, mais lu Sonko def naka sudul noonu ma dal ci kawam. Loolu mooy nit ku gore. Nga toog nga opposé wu, parce que ba muy métti waa Pastef di dem ñu leen di jàpp, fii nga doon taxaw naan ku génn nañ la rey, ku génn nañ la jàpp, Sonko si boppam dañ ko nar a teegal lu bonam, patati patata. Ñooñu ñu ngi nekkoon ci galère, nekkoon ci naaj. Ñooñu bu ñu nguuroo tey, Da nga war a gore ñëw toog bàyyi leen ak seen nguur, nga seetaan leen, nga bañati sax wax.
May ko mu ñëw, Kali.
Mais ëlbati waa Pastef savouré wuñu sax, yow nga bëgg gën a savouré waa Pastef naan patriote yi dama leen bëgg, patriote yi.
May ko mu ñëw, Kali, léegi ñëw nga, may ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
Ah, maa ngi dem waaye parce que j'ai pas le
Fouta ñëwal, Fouta génneel sa micro, ñëwal.
Adamo du wax, Adamo duñ ko may mu.
Adamo dina wax, moom day déglu rek, dina pëtaxlu, yow ñëwal rek.
Ok, mën naa ñëw, ah, c'est bon.
Waaw, c'est bon, c'est bon, waaw.
D'accord. Mais lan la luy problème bi ku mer? Nañu wàccee tempérament yi rek, ñu dal, nañu waxtaan rek. Te ndëk dëgg yàlla nag ay nit nag bu ñu nekkee nag parfois war nañoo mën a waxtaan.
Dëgg la.
Waxtaan du dara, fii ñëpp a mature, kenn amul temps amatuñu jot boobu. Te xam nga lu ma jaaxal? Man damay sant yàlla, man sama passé lañ ma tegal. Waaye déggoo dama ñaan, mais du ma caga, cagatuuma, ñu jégal ma ci kàddu gi, sàccu ma. Dama ne masata lu waay am, waa Pastef, Pastef les patriotes, lu waay am, masata lu waay am, man loolu laa wax. Man nag yàlla dimbali na ma. Man gis nga damaa bëgg a wodd samay wax, bëgguma dara ñaaw, parce que dafa am lu bari lu may sóor, damay xalaat li si ginnaaw. Te jomb naa sama làmmiñ bi bu ma koy ubbi, su ma demee bay tudd, dinaa tudd Adamo sa boos wala mu tudd sama sëriñ, mais am na certain tur jommati naa di ko génne sama làmmiñ bii, doomu adama yi di ma dégg. Ndax xam nga lu ma xam ci nit gore nit ngor bu jeexee coo dara di sa ci yow. Fouta Tampi de bu bonoon ba yées ba nekk xaj ba ñëpp a daw ko, Nit bu gore woon dëgg, doon góor dëgg, di nga xëcc Fouta Tampi taf ko sa kaw. Ndax Fouta Tampi nag guddil na la, bëccëgal na la. Def na loo xamante ne nii, barke Seydina Muhammad, bu yoon amoon mën naa cee tëdd. Barke Muhammad.
Loolu mooy lan?
Ndax mën sama nit jaru ko. Ñett xamuñu waaye ñaar xam nañ.
Fouta nag waxoo fi dara. Kaliphone xaw na laa
may ma ñëw, may ma ñëw.
Lu ma xamal Na wax, na wax.
na wax day leer Fouta. Waxoo fi dara. Kaliphone mu ngi nii. Kali may ma, Kali may ma. Kaliphone mu ngi nii, lépp lu muy wax da koo ñeme préciser. Cott na la lu neex, wax la ay dëgg yoo xam ne mënoo cee tegg de. Yow fu mu nekk nii yaa ngi wax comme kurus, amoo dara loo waxal.
Waaye mbaa xam nga leen, man kenn cottu man, man kenn waxu Fuuta yaa def lii wala lii. Man maa indil ay affaire politique, ay MC Niass, ay Sonko.
Non, mais wax na la fi.
Waaw, may ma rek, danga may may. Mbaa xam nga leen, nar ma woon a am temps nii ci sa live parce que lii indiwuma fi. Nee naa man dama mature léegi. Ma ne la ñett xamuñu waaye ñaar xam nañ.
Maanaam?
Ñett xamuñu waaye ñaar xam nañ. Te ku wéet ku ne wéet ak sa bopp. Beneen bi mooy, may ma rek, waa danga may may. Beneen bi mooy,
Man bu ma kenn suturaal, ko xam si man dara waxal. C'est
très bien. C'est ça, gis nga Kali warul sutura de, mais yow waxoo fi dara, yow da nga mel ni kurus fu mu nekk nii.
Waaw, mais may ma, d'accord naa, dama rus, xam nga tax dafa am lu may sóor man. Man damay gore ba xëy dee. Man kenn du ma gis di sëgg. Man nit damay gis di jéggi, mais du ma gis di sëgg. Xam nga ndax lan? Amee si sama damaa mën sama nit. Man, barke Seydina Muhammad, damaa mën sama nit. Sama nit tax na man ma tàqalikoog ñu bari. Ba ci yow mii, mosuma jot ak yow dara. Dara mosul am sama diggante ak yow. Waaye may wàlli baññeel. Te ndëkk di ki may wàññi baññeel jaru ko. Yàlla dëgg la bëgg. Ahmed Cissé, APR mosuma faa jotee kenn, mosuma àtte kenn. APR may dégg. 2008 ba 2024 mosuma faa àtte kenn. Ku ma jotee ku ne rek nit a tax. Dégg nga Ahmed Cissé, guerre jot, xeex jot, ma tëj sama kër, xeex xeex bi, guerre guerre gi. Def ci lu ne nag, daj ci lu ne. Ba tey jii nit kooku amul dara lu may fay. Ne damay toog ma damay yàq, du lu ma jotee ak moom, du lu ma ko def, du lu ma ko wax. Waaye gis nga nit, boo demee ba sa diggante ak moom nekkatul sax sa diggante ak moom, fa muy dugg, ngay am looy jombal sa bopp, am looy rusal sa bopp, am looy xeebal sa bopp. Ahmed Cissé, man nit mënut a taxaw. Dama dégg nag, dama bëgg nag, xam nga lu ma bëgg? Maa bëgg rek ñu waxtaan ko nag ci xel ak dal. Damaa dégg, dama bëgg mu leer benn yoon, une bonne fois pour toutes. Ñu bari nag ñu mën a génnal direct bi, bàyyi wax ci nekk sa yoon, du ma ko def, dañuy waxtaan rek. Xuloowuma, xeexuma. Xam naa ne nag tey YouTube dina am gan, mais xuloowuma, xeexuma. Xam nga lu ma bëgg? Damaa dégg ñuy wax Maître Malick Sall dama jox 12 millions. Damay laajte étape par étape ñu waxtaane ko. 12 millions yi ma Maître Malick Sall jox, damaa bëgg kii ne 12 millions yi Maître Malick Sall daf ma ko jox, na ma wax moom kan, ndax da ko fekkee wala da ci tëg bëtam.
Non, loolu man mun naa cee tontu. Moom daf ne.
Déedéet, doo ma tontu.
Non, mais ma wax la, danga may ma wax.
Dafa ndànk rek, may ma rek, damay laajte, wuyu ma rek.
Non, waa xaaral.
Xam nga ne 12 millions dafa war a leer.
Man la nu laaj. Non, mënoo tontu loolu, man la nu laaj.
Déedéet, déedéet, xaaral.
Non, non, c'est Ahmed, c'est Ahmed, bul yàq débat bi.
Non, du ma ko yàq.
Débat bi.
Non, man du ma Non, Fouta, xaaral, man du ma yàq Man maa fi nekkoon démb.
tempo tempo ko. débat. Waaw.
Kaliphone mu ne Malick Sall dafa jox 12 millions. Ma ne ko ndax yaa ko yóbbu? Mu ne déedéet, yow yaa ko. Loolu leeral na ko démb, lu mu ciy leeral tey?
Léegi Cissé, yow laajuñu la, yow toogal rek, yaa taal sa laay.
Xam nga man déglu ma, nee naa man bi ma la woowee, nee naa man dañoo dagg li ngeen doon wax. Ñu yónnee
ma ne ko moom en personne, barki alxuraanul karim, moo ubbi gémmiñam wax ma ko. Beneen bi na mosul xeex ak kenn APR. Rama Maki ba mu koy door Pikine, loolu waa Pikine yëpp ñu ngi seede. Bu dee lan la ko Rama Maki bu Pikine defoon ba ñu.
Man jeeg ma door man.
Waaw kay, Rama Maki bu Pikine.
Man jeeg ma door, xool yu bon ni pour lan? Man jeeg door ma. Rama Maki may dégg ndax man daf ma door. Man jeeg daf may door man, man jeeg, man jeeg.
Kaliphone.
Dama ni, Ahmed Cissé, nit bu taxawee naan ay man dama am xarit, damay mbokk ak du ma wax, man maa ko permettre.
man jeeg daf may door man.
Lépp lu mu xam ci Kaliphone na ko wax, barki alxuraanul karim, mënul wax virgule. Su billahi, bu ma naree wax virgule loo xamante ni Yàlla bu ma gisante yonent Yàlla Muhammad, barki salaatul fatiha. Moo tax mënul ubbi lii mu wax la. Bu ko neexee nag mu créé, mais moom xam na ni bu doon créé sax, créé boobu du fondé. Kaliphone lay waxal, moom xam na, parce que bu toogee ne fu ne laa ko sonal, fu ne laa ko demal, fu ne la ma taxawu. Yaa gën a toog permanence su APR ba si boulevard de la République. Bu ma gisee mu ne ma Sàll ngaari lam tooro buuru Gédé, fu sama bët xonkee nga ñëw taxaw. Bu dee mu ngi toog ànd ak xelam, xelam demul. Barki Rasulullahi, bu fàttalee guddi boobu lu ma waroon wax tey day nopp. Permanence laa ko doon fekk.
Non, non, kii dafa doon toog guddi ba muy woo Tanzania naan Tanzania sama courant jeex ak ba Tanzania jël audio bi jox ko waa Pastef, ñu def ko ci réseaux sociaux yi. Noonu la doon toogee ne Kaliphone aw ma sax lu ma ndekkee, loolu yëpp ma defaral. Souvent bu ma amul sax, sama frère bi nekk Amérique, Pape, laay woo ne ko wéeval Kumba Fuuta Tampi. Billahi, bu fekkee moom 1000 francs am mës na jógee si moom ñëw ci man, lu dul parfois ñu daje woon casino, sama xaalis jeex, moom mu gagné, ma ne ko soxna si jox ma foofu dara, mu yëkkati benn 20 000 wala 10 000 jox ma, ma dugal ko si machine bi.
Moom danaan joué.
Du ko we bu waatee ci alxuraanul karim, waa casino ñu ngi seetaan bingo, mu fay gagné bingo di jouer casino, bu turam nekkul ci ordinateur casino yi, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu demul casino du port, bu demul casino teeru bi, bu demul casino ba ca fële ca yoonu Almadi bi, di ànd ak siste yooyu nga xam ne bugguma tudd seen tur, ñooñu buñ ko dégloo mu weddi, ñooñu dinañu xam ne nag ndeke kii du nit. Bu fekkee musut di jouer casino bu teeru bi ñu fay nekk muy jouer di jouer di jouer di jouer di gagné bingo, parce que am na ñoo xam ne sax dañuy commentaire naan yàgg naa ko gis muy gagné bi muy jouer bingo. Bu fekkee amul lu may wut ci àdduna ak ci àllaaxira, Yàlla bu ma ko sama borom may. Bu fekkee du katu casino, Yàlla bu ma njëriñu sama kaw àdduna, Yàlla bu ma fekkee sama bakkanu doom yii, barki rasulillahi, sañul waat loolu. Mais vie privée am la, vie am la, du privé sax.
Léegi tëbal foofu, foofu.
Non, dama ne vie am la, bu ko neexee jouer lu raw casino, mais nit booy jouer casino, man nëbbu ma kenn. Parce que casino boo demee da nga fay gis ay ministre, gis fa ay chanteur, gis fa ay théâtre kat, gis fa ñëpp, loolu sa vie la. Mais nit bu mu tax nga naan xaw ma fuy casino, mosuma xam casino, da ngay assumer sa xaalis. Lu tax waa APR jox yëpp tey gisoo ko, parce que casino bi moo lekk sa xaalis. Man casino bi lekk na sama 20 millions, toog naa live wax ko, aw ma lu ma siy rus, parce que casino bi ma lekk. Am nañu casino lekk seen centaine de millions, ñu ngay seetaan. Am nañu casino tax ñu jaay seen kër. Am nañu nekk si kaso bi jamono ji ndax casino. Casino baaxut, santul Yàlla. Loolu moo ko war a dimbali tey jii. Commencé woon na ay jaay, di jaay ay puces, ay tiis, ñëpp di gis. Waaw waaw, vax 3000, puce bi 15 000, puce bi 10 000. Ana xaalis boobu tey? Laaj leen ko ko. Ba barki démb mu toog naan waaye waaye wéeb leen ma. Ana xaalis boobu? Waa APR luñ ko doon jox mérité na ko. Ana xaalis boobu? Parce que casino du la may dara. Casino tey mën na la gagné loo 5 millions, suba mu ñëw lekk sa 500 millions. Billahi wallahi, na wax ndax tabax na kër, na wax ndax jënd na oto, na wax ndax jënd na vélo, na wax ndax am na këru terrain kese. Amut. Xaalis buñ ko waa APR doon jox, fu mu ko dugal? Casino bee teegal ndeyam, nañu wante dëgg. Bu mu weddi sa sañul weddi loolu te bu ñu avancé.
Waaw, bi bëgg xanaa wuyu ma, xam nga lu ma bëgg? Waxal lu la neex, mais bu ma saaga.
Saagaw ma la de, dama ne casino bi moo
Waaw, wuyu ma rek, wuyu ma rek. Gis nga, dama lay wax rek, gis nga, dama lay bàyyi nga wax ba pare.
Ma bëgg mu ñaaw rek.
Mais dama ne la ñëw.
ñaaw ay yeneen dina Jël la fii, jël sa doom caba, exposé ko dugg Ousmane Tounkara, yàq sa der, dem Walfadjri, amul lum la waxut, nga ëlbati ko tey naan way ay.
Waaw, déglu ma rek, dama ne déglu ma. Déglu ma, xam nga nag, xam nga.
Xam nga nag, man nee naa la lépp loo ma xamal, lépp loo ma xamal wax ko. Lépp loo ma xamal, bul ma may dara, bul ma may dara, dara, dara. Waxal lépp loo ma xamal.
Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw.
Xam nga sànq bu mu yéegee dama wàcc, xam nga lu tax? Dafa am lu bari lu may daw. Mais góor bu amee fit, am sañ-sañ, mën a toog di fen ay fenam, nga am fit, am sañ-sañ ba mën a tegg ay fenam yépp. Nañu wax digganteem ak Adja Thiaré, ñiy falsifié yëf yi si laa bokk man.
Yan yëf falsifié? Yan yëf?
Adja Thiaré man mu waxoon, waaw, gis nga ba mu bëggee mu ñaaw rek day ñaaw.
Non.
Ndax nag, mais ma nag, mais ma damay may nag.
Heureusement mu ngi fi, continuel, maa ngi lay déglu nag. Ñëwal si loolu, yaa ko falsifié, yaa tax tëdduma kaso, ñëwal.
May nag ba pare rek wax ma. Ma ñëw wala ma noppi? Ma wax, mën naa wax.
Ñëwal, ñëpp muté nañ.
Gis nga Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw.
Fii man sama baat ni poto Fouta Tampi, kenn du ko ne cagala, kenn du ko wax lu bon. Waaye dama ne, gis nga fii Adja Thiaré ma ñu waxoon coup et blessure volontaire, or que du lool ak lu ko ëpp, lu ko raw na fi.
Maanaam?
Ñu falsifié yëf yi. Et fii la ma fekk, maa fekkee la tubaab maa fekk la. May ma, danga may may. Boobu ba tey ñu ngi tëlli tëlli di wax. Tubaab maa fekkee la xam, damaa fekkee démb, fekkee tey. Gis nga, xam nga lu may bañ? Ku bëgg mu ñaaw day ñaaw. Te bu ma waxee rek dëkk bi yëngu. Fii la nit di tëb di daal di wax, may seral di jaay neex di
tay bi nan la ñu falsifié dossier bi? Waxal, waxal.
Su ma waxee dëkk bi day yëngu. Fii biir di doon daw fii nii ci gendarmerie Ouakam bi.
Non, 10 000 personnes, na wax nan la ñu falsifié dossier bi ak ku ko falsifié, ban docteur la, ban gendarme la, na ñëw
de. May nag ma contrôler suma laaj.
Na leeral lépp, après tey la lépp di neex. Mënoo ko sax.
Kali, danga may may man Ma contrôler débat bi man ni ma ko bëggee. Fouta, sa temps de parole moo jot. Téléphone mu ne bëggul sutura ci yow, laajul sutura ci yow, mais soxlawul sutura ci yow. Dafa ne bul ko rusal kii, bul ko rusal kaa. Yow lépp loo ko xamal, soo ko waxul da ngay fen. Waxal ko li nga ko xamal te bu ko ragal. Léegi yow su fekkee demee na nii, waxal la fi bal yim la waxal yépp, nga toog naan non damay kii, ça veut dire que amoo loo wax. Su dee am nga loo wax, jox naa la temps de parole, développé ba daade, kenn du la yëngal, waxal.
Man sama temps de parole li ma ci war fay yomb. Man duma nekk di tari tari, di laal fii, di laal fii, di laal fii. Man lu ma bëgg wax dama koy wax, ragalu ma ni dafa am lu ma doon seet. Nit bu amul lu mu seet nag, man duma seet ndax dama ne la Cheikh Ahmed Cissé, gendarmerie Ouakam fii. Te bureau ba ñu toogoon. Te la fa xew fi di daw, muy tëf tëfi, ñuy woote gauche, woote droite, yëf yi war a génn jee fee ca hôpitalu lii ba Philippe Maguilen Senghor bi, xaw ma bu Grand Yoff e ba ñu jël dindi lépp, changé ko na ndaw si dafa vierge. Woowal Adja Thiaré Thiaw nga laaj ko ndax mas naa vierge. Ba mu xamee góor du tey, dañoo xam ne mbir mu génnee bal tàkk tey at lay tëdd. Ñu jël ñu ne xale bi dafa vierge, ñu topp ko coup et blessure volontaire. Fekk du woon loolu. Gis nga fii lu waaye mën a xamal nit ba wax rek, li ñu xam dafa bari. Te Cheikh Ahmed Cissé booboo gën a ndaw nag. Dama xam daa bari.
Léegi yan ñoo gën a rëy?
Ma ne booboo gën a tuuti, li ma xam daa bari, te bu ma waxee dëkk bi yëngu. Xam nga lu ma bëgg? Adamo, dama lay jël seede, may ma rek, may ma.
Non, di nga dem, di nga dem, di nga dem. Dama ne Fouta, ñun ay mag lañu, bul foye suñu xel yi.
Waa, ñëwal. Déedéet.
Yow da ngay wax ne su ma waxee dëkk bi yëngu, su ma loi na dëkk bi yëngu, waxal rek.
Cheikh Ahmed Cissé.
Da ngay wax de, wala nga noppi wala nga wàcc, waxal.
Wuy ma, Cheikh Ahmed Cissé, damaa nekk Dakar gi te amu fi bàjjen na ci yoon.
Waaw.
Dama ne la dama lay jël en témoin, yow jël Adamo en témoin, jël 11 000 personnes ñuy tey en témoin. Ma ne Adja Thiaré Diaw, Adja Thiaré woo ko, dafa la moom interview.
Mais kon su ma la
laaj wuy ma, déglu ma. Beneen bi mooy Cheikh Ahmed Cissé, dama ne Adja Thiaré ci gën a ndaw. Dafa fekk ne man dama di jigéen.
Waaw.
Am ci yoon bu ma ne, may ma, may ma, am ci yoon bu ma ne ñu may xaar fu ne, lii bëgguma ko woon. Mais dama ne la ñun li ñu xam dafa bari fii. Ñun kenn du ñu ne ay cagalañ, kenn du ñu ne fekk nañoo góor. Lu waaye neex nag mën ngaa wax, waaye doo ñu waxee loolu. Kenn du wax tamit fekk nañ ci boor wala. Dama ne fii lu fi am bari na. Xëy Cheikh Ahmed Cissé, xam nga wax ji mooy lan? Damaa bëgg lu waaye wax na waxati, mais désormais Fouta Tampi la mu mayeeti, la mu maye woon dootu ko mayeeti. Ku génn midi daal sama kaw, dinaa génn say mbóot benn par benn, teg ko ci taabal bi, askan gi ci teg seen bët.
Fouta.
Te kenn du ci mën dara.
La temps de parole, mais wax dëgg neex Yàlla, yow suma taalibe nga, suma jigéen nga, mais waxoo fi dara. Kaliphone mu ne bëggul sutura. Yow soo xamee loo wax ak loo bëgg a wax ko, loo fi waxu rek du dëgg, waxal. Kali mu ne bëggul, waxal wax ji, wax ko. Soo mënta wax, amoo loo wax, nel amoo lu ma wax, waxal.
C'est que dangaa déggul de barke. Xam nga man du ma ragal. Man at bi ma juddu ragal juddu man. Man góor bu Sumi tubayam, mën a sumi tubayam jàkkaarloo ak man, ma takk sama rafu sa te jàkkaarloo ak moom.
Mais soo xamee waxal.
Mais dafa fekk ni mbir mu sensible te salte, danga koy rus mbaa nga daw ko. Déggoo ma de, dafa am rek may jomb tuuti.
amoo loo Kon ñu jox Adamo parole parce que amoo loo wax.
Dafa am may jomb tuuti rek, waaye xam naa ne nii bu nii mu ñëwee nii lu baax la. Nañu dem. Bu ñu demee nag, nit jombatul dara, nit seetatul dara, lépp la ñuy lu ñu war a wax.
Adamo dafa am loo bëgg a participer, Adamo.
Kenn woo. Désormais may ma rek fi may daanele. Bàyyi Adamo wax.
Non, Kali.
May ma rek, may ma rek, may ma rek ma daaneel.
Ma contrôler suma life man. Adamo Fatou, maa ngi ñëw.
May ma, may ma rek ma daaneel.
Adamo, da nga am parole.
Waaw, même ma daaneel fi may daanele mooy.
Di nga daaneel, maa ngi ñëw. Fatou, may ma rek. Adamo, da nga am parole.
Xaar, xaar ma, may ma rek.
Fatou, di nga ñëw, ma ne di nga ñëw.
Am naa kàddu
Dama am lu may wax tuuti balaa ma koy fàtte. Adamo, may ma.
Waa léegi
dafa am tuuti may balaa ma koy fàtte. Li may wax rek mooy boobu ba tey maa ngi daw, yegg naa terminus. Bu ma kenn woo, bu ma kenn ñaan njëkk, bu ma kenn wax ak man, ndax ku ma ñaan duma la may, ku ma woo duma la wuyu. Sagam nag ka ngeen jur mu doon seen rakk, ngeen mënulu dara asama ak man mi nga xam ne juruñu ma, xoolatuma dara.
Mais waxoo dara.
fu mu yem
Bu ma kenn ñaan, kenn ñaanu la, waxal, kenn ñaanu la. Bu fi ne bu ma kenn ñaan quand même, kan moo lay ñaan? Kenn waxu la. Adamo, ñëwal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Cheikh Ahmed, ma lay nuyu, Kaliphone Sall, Fouta Tampi, ñëpp di leen ziare bu baax.
Ma lay fay jàng.
Di leen bëgge. Démb Seetaan naa live bi ba mu jeex, mais ñaari kàddu laa ciy sànni rek yoo xamante nii. Waaw, benn bi dama koy jëmale ki nga xamante si nii moom mooy Kaliphone Sall, bala maa ñëw ci ñenn ñi, parce que Kaliphone, yow ku la gis day foog ne nit ku muus nga, maanaam nit ku am xel nga, maanaam ku intelligent nga, ku xam àdduna, nit ku baax nga nag, mais sa muus ak sa intelligent ak sa am xel dafa des lu bëri. Parce que boo toogee jàkkaarloog nante bu mel ne Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed Cissé nante sëriñu nante yëpp, di taxaw di wax ak yow, di dugg ak yow ci ay pièces, Amadou Ba ñaata la la fay, foo jëlee xaalis bi, nangam nangam, fan la jaar, nga ubbi sa gimiñ naan jaarale naa fii Fouta Tampi, jaarale naa fii Bouclier, jaarale naa fii Xaadim, kii jox na la temps, jii jox na la temps. Foogoon naa loolu waroon naa des ci seen diggante yéen ak Fouta Tampi ak Bouclier ak Xaadim, mais du woon ne yow yaa waroon na yëkkati ay kàddu toog fii naan defal nga lii Fouta Tampi, yóbbu nga Xaadim fee ba pare. Yow kilifa yi nga doon jëflante sax da nga leen a weer tey, ñu ci mel ne Farba, ñu ci mel ne ñeneen ñeneen. Bu àdduna doon tey du jëflante yow di la jox xaalis. Man boo gisee sama diggante Ahmed Cissé, man Macky Sall rek laa bëgg. Président Macky Sall rek moo ma ñor sama àdduna, ñëpp ko xam. Ku dul Macky Sall faalewuma la. Mais xam nga lan moo tax nit mënu maa waxal dara comme ci yii nii du ma ci dugal? Awma intermédiaire ci nit, awma. Man direct laay communiquer, awma intermédiaire ci kenn. Su ma demoon bay wax ak Marème Faye Sall, maay wax ak moom man personne. Su ma demoon bay wax ak Amadou Sall, man en personne lay doon. Su ma demoon bay wax ak président Macky Sall, man en personne. Awma intermédiaire. Man nit du jaar ci nit naan nii ak nii, man dundeewu ma noonu. Mais def naa débat bi yépp fi mu egg nii yépp, Kaliphone Sall moom moo ko fa yóbbu, parce que Fouta Tampi mii li nga séq ak moom, nan bàyyi ay affaire casino yooyu, kooku xaalisam la, bu ko neexee sax mu ubbi dus ba dugal ko fa, foofu yoonu kenn nekk fi. Mais fi may waxee mooy li ngeen séq ci li nga ko yóbbu ak fi nga ko jaarale mënoon naa ñàkk ci live bi. Xaadim Gaynde Macky, li ngeen séq ak fi ngeen jaar waroon naa mën a ñàkk. Bouclier tamit di nit ku baax, waroon naa mën a ñàkk, parce que ba ngeen koy def yéen la woon, sutur la woon, yéen ci doon seen am seen xaalis. Ñoom génn ñu wax, yow waroo génn débat di la cuq ba ngay wax loo xam ne waroo koo wax. Kilifa yi dinañ la xeeb, ay nit dinañ la xeeb, te ñoom da nga leen tuutal, saltel seen image, même bu fekkee sax demeewul noonu. Man bu doon man la, du ma ko def. Président Macky Sall laa bëgg, xoolal, Macky Sall laa àndal tey, ànd ak moom guddi, ànd ak njabootu Macky Sall, bëgg leen lool. Mais àdduna du yàgg man ba ma wax li may jëflante kilifa yi, mais séq naa ko ak ñoom sax, du ma wax lenn loo xamante ni dana faussé débat. Barke Serigne Babacar Sy, te yow xamante nañ bu baax, yàgg na noo waxtaan, mosoo gis fu may tooge man di wax naan waxtaan naag li ak diw, def na ne li géewu politique bi nangam nee na demee mukk, parce que intéressé wul nit ñi li nga leen di expliquer. Na yem sa diggante kilifa yi ak ñi ngi ko séqal. Ñi ngi koy expliquer dañ lay dugal naan sàcc nga, dana la ci xas, dinañ saaga sa ndey, ñoom danañ saaga seen ndey, ne leen da ngeen di trafiquer ay nit, da ngeen doon wut ñu leen di saaga, da ngeen a jël xaalisu réew mi. Te amaan na ñoom politicien lim lay jox boo liggéeyee am ko, mënuñu leen a defal yéen lu ngeen mënta am. Dugal sa bopp la ak salteel sa image. Foog naa wax ji fu mu yegg nii yépp yow yaa ko fa eggale. Bu fekkente ne nag parole yi dafa am lépp loo xam ne nii dala cay métti, maa ngi jéggalu, mais man nii laa jàngatee débat bi. Man nag sama baat ci kaw, Cheikh Ahmed Cissé, aw ma intermédiaire ci diggante nit ak nit ci géopolitique bi. Man maa la koy wax, man maay communiquer directement, man en personne. Moo tax man kenn du ma waxal dara. Waaw, loolu laa ci doon sànni.
Léegi merci Adama. Boo tëjee sa micro, yaakaar nga ni wax nga nga naan way ñoom Farba Ngom ak patati par ku dul Farba Ngom sax lijjantiwuma ko. Man tooguma fii ne Farba Ngom ma saa ko yóbbu, yëkkati na lii wala leneen. Kon yow déggoo li ma la wax de. Influenceurs yi ñu jëloon comme chargé de mission, loolu lu loo xam ne nëbbuwul la, parce que bañ ko defee danoo def cachet, ministre bi signé. Barki démb ba Diomaye Faye jëlee ay chargé de mission, ñii ñu jël ay chargé de mission sax danoo dem seen page Facebook ne merci beaucoup Diomaye Faye si chargé de mission bi ñu def. Comme ñooñu nëbbatuwunu, loolu lañ fi waxoon, waxu chargé de mission. Taxawuma fii ne yóbbu naa mii si nit mu may xaalis lu dul benn Mame Boye Diao. Te boo gisee tey mu toog fii di wax, may wax, dafa am fu mu doore. Kii bu doon nit njaay njaay njaay, lu ma ko wonoon wax si kaw suuf sax dina ne ma sama góor nga, loo ma wax nangu naa benn instant, parce que ba muy toog fii li ko Omar yëpp dafa commencé woon live ne damay saaga Macky Sall. Ma ne ko damay bañ li ma dal dal la, bul saaga Macky Sall, parce que damay bañ ëllëg nga ne juum naa. Loolu laa ko doon bañal.
Ma taal sama live, xaaral rek. Ma ne ko
Kali, dagguma la de, dagguma la de. Kali, dafa naa Kali, dagguma la de. Man débat bi de, may ma rek, dama jël sama temps déglu ko yéen ñëpp.
Mais bàyyil ma daanal.
Ba nga naan Gaynde Macky da nga ko yóbbu, ñu jox ko, may ma rek, may ma rek, ñu jox ko fa 2 millions. Muy yuuxu di wax bouclier jël nga 100 000. Waaw, may ma rek.
Non,
waaw, jël nga sa loolu moo waroon na mënoon a ñàkk. Foofu laay waxee yow. Bouclier nit ku baax la, sa frère la.
Bouclier, déglu li ma la wax, bouclier.
Waaw, yow maanaam yow démb moom da ngaa daanu Kali. Barke Serigne Babacar.
Bul jaxase affaire yi, da ngay déglu. Bouclier bi ngay tudd ñetti yoon, audio na ma démb, audio na ma tey. Man ku dul bouclier sax lijjanti ma ko. Man new ma bouclier dama ko jël yóbbu ko si benn nit mu may ko xaalis. Dama ne ñii ñu defoon chargé de mission, moom Fuuta mi bokk na si, bouclier bokk na si ak ñeneenu nit. Loolu du lu ni nëbb, parce que chargé de mission foo dem ministère tey ci Sénégal da koy def, ba ci palais bi, du loo xam ne fraude la. Tey ARTP day am chargé de mission, ministère de la santé day am chargé de mission, day am chargé de mission.
de ñaari weer 150 000 Chargé de mission bi ñaari weer 150 000 la.
Ñëpp dañuy am chargé de mission.
Yow mosoo maa yóbbu fenn. Yow man maa la yóbbu ci Mame Boye Diao.
May ma Kali.
Yow xam nga yow mosoo maa yóbbu fenn. Mame Boye Diao.
Cheikh Ahmed Cissé Fouta, may ma, Fouta, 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 may ma ma ñëw.
Yow maa la ko yóbbu. Yow mosoo maa yóbbu fenn.
Fouta, may ma ma ñëw waay, Fouta.
May ma tuuti Adama, may ma s'il te plaît, may ma rek.
Fouta, may ma ma ñëw. Fouta, Fouta, may ma ma ñëw.
Ngir Yàlla, May ma, may ma.
may ma ma àggale rek jox la. Ahmed Cissé, ma àggale rek, ma àggale bii rek.
May ma waay Adama,
dama lay may, dama lay may, billahi.
Balaa ma koy fàtte.
Non, may ma rek.
Ma ne ko May ma, man maa am sama, may ma rek, may ma.
Cheikh Ahmed Cissé dala laaj. Kali, Ñaata nit nga recruter? Kan ak kan? Yow dala doon manipuler comme xale bu ndaw. Démb seetaan naa
lépp. Recruter wuñu sax nag. Recruter wuñu, bu waxee ne moo ñu recruter, waxul dëgg. Bu waxee moo ñu recruter, waxul dëgg. Yàlla dëgg la bëgg, may ma. Moo ubbi groupe bi, recruter wuñu. Sama xarit ku jigéen, du ma tudd turam, ndax man du ma toog fee di weer kenn. Du ma tudd turam. Kooku man moo ma woo. Maa ko jox numéro kooku tamit. Maa ko présenté kooku. Moom mosuma présenté kenn. Sama baa ni poto. Ki mu tudd démb, bëgguma koo tudd sax, muy Mame Boye Diao. Maa am man ak moom li nga xamante ne mooy audience. May dem bay waaj a yegg, ma seen ko. Man sama mbaax man, moom na ma wax moom fa la ma sa téye sama loxo, na ma kaa ñu dem fii, na ma ko wax. Bu fekkee ma sama yóbbu fenn, moom na ma ko wax. Fu ma ma si yóbbu rek na ma ko wax. Man ma permettre naa ko lépp. Maay dem gis ko. Droite sama oto, wax ak moom ne ko man ci diw laa jëm. Moo ma woo. Mu ne ma ah, diw dafa war may recevoir boobu ba tey recevoir ma. Demal rek, ma ne ko ëpp naa def. Kaa ñu dem, mu ne ma non, non. Comme te yow la woo demal, ma ne ko kaa ñu dem. Kaa ñu dem, lu ñu am bokk, kaa ñu dem. Man may Faris. Man ku ma jàpp, jàpp naa la te Yàlla tax. Ñu dem, ma gaare sama oto, mu gaare moto. Ñu dugg, ma joxe sama tur foofu ci buntu bi. Ne man la, damaa am ak diw rendez-vous. Ñu ne ma duggal, impôt et domaine la woon. Ñu dem àndandoo impôt et domaine. Ñu dem dugg ba ci biir, maag moom ñu dugg. Fu ma la fekk di wax nga dëgg kay. Bi ma ànd ak yow te Yàlla rek tax, fu ma la fekk yëkki naa la ci kaw. Yëkk la ba ci kaw, nit ñi di la tungóob. Damay toog, ñu toog permanence nga ñëw. Ñëpp a di la xeex, ñii di la xeex ci biir APR. Ñii duñ la bëgg a gis, ñii duñ la nangu ko yow ngay wax, parce que say wax yu ñaaw yu ñu téye. Su ma la séenee rek daa dee jóg. Na cey sama yërimaayo bi. Sàlla ngaaralam tooro burgere, bu ma Yàlla bëggee na ma boo ak yow. Maa la bëgg pire, lu ma ci góobe gar ko. Su ma duggee direct ngay xuloog nit, ma ñëw jël xeex ba, xuloo ba, ba Mame Boye Diao fee. Bilaay doo gor nag. Yaa goree di kay. Yow nee nga yow loo ma def rek ma damaa war a noppi. Xanaa dangaa fàtte? Ma fàttali la. Fii.
Léegi waaw, Waxal ba gannaaw suba, boo paree ñu ñëwaat si affaire Adji Thiaré bi, loolu moom gën a soxal.
may ma rek ma daaneel nga jël. Mu neex.
Li ngay wax.
Ma ne maa ngi ñëw, may ma rek, yow di nga jël temps de parole. Du li nga ma woo, na neex tey. Loo ci daw duma ci daw. Fii nii Mame Boye Diao fii nga xamante ne nii moo ci Maïmouna Ndour Faye bi muy ñëw. Ñëw nga ñëw. May jigéen ci biiru góor. Ay góor bëgg xeex ak yow, bëgg laa sat satoo, ma jël xeex ba. Yow fu ma la fekk rek ñu lay néewal doole, yëkk naa la ci kaw. Bi ñu demee ci Mame Boye Diao, 2 millions Mame Boye Diao génn jox la 1 million, joxaat ma 1 million. Ndekete yow nga delluwaat encore Mame Boye Diao nekkaat fii, ñu war a gise man ak yow ak Mame Boye Diao, nga suufuma dama sa bopp. Bi nga demee ba pare nga ne bi ma yeggee wax naa ak Mame Boye Diao, woowagu la, neen dina la woo. Kaliphone, foo ma mës a yóbbu? Damaa bëgg, dama lay laaj nga wax ma fenn rek foo ma mës a yóbbu yow. Sens contraire.
Boo paree dina la tontu, yow waxal rek.
Sa bopp. Yow man maa wàccoog yow. Yow guddil naa la, yow bëccëgal naa la, yow dem ak naag yow fu ne. Jàpp la, jàpp say mbokk. Nga ne yow li ma am seen kër mbokk yaa ma ko defal, waxoo dëgg.
Maa ko fa liggéey. Nga am nag mbokk yu faaris, ay gor, ay garmi, ay bete bete ñoo xamante ne kenn du leen jam naan du ñu jàpp bàyyi. Te bu ñu xasee ba jàpp bàyyi nañ. Barki Dembo Ndiaye, même pas 2 jours, sa sœur fii daf ñoo vocal.
Waxal rek, bu ko jaxase ak ay
Non, dañuy waxtaan. Non, non, dañuy waxtaan. Ay mbokkam ay faaris lañ, ay garmi, ay bete bete. Moo tax ma xam leen, waaye taxul ma bàyyi leen. Tey laa gën di déggante ak ñoom, tey laa gën di waxtaan ak ñoom. Ndax xam naa lan la nit gore la, waaye nag ni nga mel. Ana say nitu démb? Kaliphone, ana ñi nga àndaloon démb ak barki démb? Kaliphone, ana sa xarit? Kaliphone, koo àndal ak tey, maa ngi jéggal sa tudd tur bi may tudd sa tur. Koo àndal tey bu subaa, koo dugal tubéy tey, ngeen balaa koy xaar suba.
Non, mais juboo na ak man léegi, ñu ngi ci jàmm, juboo neen.
Yow amoo koo faral, yow amoo koo faral, da nga mel ni jant. Yow boo kenn, yow sëga mën nga mën a sampal, sëga mën nga mën a wax lu ñaaw. Yow keneen koo wax du safe. Waaye mbaa xam nga leen, ah, lu ma la yéene lu bon lu ne de, Yàlla naa la ci jig. Waaye Sall ngaay loo gis tamit muy ñëw rek di xamal ne man la. Wasalaam.
Léegi ma Kali, balaa ngay ñëw, s'il te plaît, Fatoumata, dama la bëgg a laaj. Fouta.
Oui.
Moom dina ñëw ci mbiru Adja Thiaré bi, mais dafa am lu ci des en tant que man mi contrôler débat bi. Yow da nga wax ne dafa am ñoo àndal falsifié bilan médicalu Adja Thiaré, moo tax Kaliphone tëddul ci kaso. Ma lay laaj.
Dafa am ñu ma àndal, dama wax dafa am ñu ñu waxal ñu ko def.
Waaw.
Man xam na, man xam naa.
Waaw, wax bi mooy ànd. Xam nga fu mu nekk nii, yow Kaliphone borom kër la, kilifa la, munoo ñëw ci askan wi tuumaal ko loo xam ne indi woo ci leeral. Léegi maa ngi ñëw, question laay laajte de. Léegi li may laajte, yow li nga ne da nga dafa am ñoo waxal ba ñu falsifié bilan médical bi, rapport médical bi pour Kaliphone tëddul kaso. Rapport boobu da ngeen falsifié Adja Thiaré lëflit baaraam daf ci duggoon wala affaire wala lan ngeen falsifié foofu? Leeru, dama bëgg mu leer. Lan ngeen
Du man maay falsifié de, naa leer. Du man
Waaw, ñi nga waxal, lan nga wax ak ñoom?
Waaye nag lu may wax nag moom dama koo xam, dama ne la.
Waaw.
Loolu. Dañoo nekk moom dafa vierge, Adja Thiaré mosta vierge laa wax.
Waaw, boobu maanaam
Ndax vierge boobu rek lañ mënoon def pour tëj lépp. Xam nga koo ne vierge nañ, bu ñu la nee yegg nañ ci moom doo ko gëm.
Ok, maanaam yéen da ngeen wax
ko coup et blessure volontaire. Ñu indi dindi hypothèse boobu.
Maanaam kon yow
am nag moom xam na, man xam naa.
Non, moom xamul parce que boobu den ko jàpp, moom xamul ci dara. Yow yaa xam. Léegi yow laay laaj te yow yaa wax. Léegi kon li ngeen falsifié mooy da ngeen wan ne Adja Thiaré vierge la, loolu rek ngeen falsifié pour mu tëj anta attendant yooyu yëpp ngeen toppee ko coup et blessé. Yow loolu nga wax ak ay nit ngeen falsifié ko.
Mooy
Loolu leer na. Kali, ñëwal.
Man wax ji yëpp ay Mame Boye Diao yi du ma intéressé sax. Affaire Adja Thiaré bi moo ma intéressé te Sénégalais dinañ seetaan. Adja Thiaré am na avocat, yaayam mu ngi Sénégal, te lii mën nañ ko koppati ñëw woo ko pour mu wone ban docteur moo falsifié. Bu ko defee procureur bu bees bi daal di si ubbi enquête, ñu daal di jàpp docteur boobu, parce que bu ko defalee Kaliphone ëllëg mën na ko defaral Mamadou wala Pathé. Commandant bi nekkoon foofu tamit gis ne dossier bi dañ ko falsifié. Commandant boobu tamit, procureur bu bees beeg wala président de la République Sonko ak njabootam ñu ngi seetaan.
Commandant bi sous scellé, kay di muy ñëw ci moom sous scellé, bu gendarmerie Ouakam sous scellé la ñëw ci moom, da leer. Te nag Jaara dëgg la bëgg, balaa dañuy wax te teel tax balaa li nga xamante ne mooy lii bi résultat bi di génn. Yow xamoon nga li ne ci résultat bi, man xamoon naa li ne ci résultat bi, ndax waxtaane nañ ko, waaw wala déet?
Ah.
Dama lay laaj, avant résultat bi di génn, maag yow waxtaane wuñu lu ne ci résultat bi? Yow xamoon lu ne ci résultat bi, man xamoon lu ne ci résultat bi.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, maa moom temps de parole, mais na waat rek si bakkanu yaayam ba tëdd si àllaaxira, mu wax ma ndax moom xamoon na lu nekk si résultat ak man, à part lu mu jékki-jékki mu ne ma gis na gendarme bi nee na affaire bi lépp nice. À part loolu, na wax rek diggante yaayam bi nekk sa bàmmeel, parce que.
Sama yaay génne ko ci. Sama génne sama yaay say wax. Waaw, wuy ma rek, déglu ma, wuy ma, non, non.
Du ma la waat loo sëriñ, dama bëgg li nga wax ni nga waat ko si sa
Dañuy waxtaan, Sénégal yëpp dañu seetaan.
Non, non,
Mais Fouta, da ngay nangoo déglu. Fouta, Fouta, déglu rek.
Man maa moom parole.
S'il te plaît, non, sama yaay moom, pas sama yaay.
Non, mais Fouta, da ngay déglu.
Non, pas sama yaay.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, tëjal micro, tëjal micro.
Da ngay déglu, waaw. Tëj naa ko.
Du ma ko waatloo si sëriñ parce que mën na waat si sëriñ pour fala fala, parce que waat na si sëñ Babacar. Noo xaar rek, waat na si sëñ Babacar ne xam ne Ndiaga Seck Ousmane Sonko teppi na tuunam. Ku waat si sëñ Babacar di fen nag, kon loolu dam lay waat di ba xam naa ni bëgg na yaayam te yaayam gaañu na. Moo tax li mu wax nii dama bëgg rek mu ne ak sama bàmmeelu yaay li may wax dëgg la. Loolu kese laa ko laaj man, loolu kese laaju ma ko leneen, barki yonent bi. Loolu kese.
Léegi Fouta, waa léegi Kali xaaral, léegi Kali xaaral, Fouta.
Ubbi sama micro, damaa mën a wax, ubbi sama micro.
Fouta.
Fouta, yaa ngi may dégg?
Yaa ngi may dégg yow?
Man maa ngi lay dégg.
Waaw, kon baax na, ubbi nga micro.
Kaliphone mu ne.
Waaw, dégg naa de, jaru nga ci toppaat, waaye may ma rek. Maa ngi lay waat ci Alxuraanul Karim.
Waxut alxuraan, yaay la wax, yaay.
May ma rek, may ma rek, may ma rek, damay wax, may ma. Sama bàmmeelu ndey, yàlla naa gën a yées xeetu Seydina Muhammad. Bu fekkee moom xamul, man xaw ma, yàlla naa gën a torox Firawna.
Waat bi
Avant li nga xamante ne, avant li nga xamante ne dossier bi di génn.
Waxuma xamul wala xaw ma de, waxuma loolu de, wax dafay leer.
Waaw yow.
Dafa ni bu dee dafa ni.
Dama ne maa yow.
Ne mooy dossier bi dañ ko, dama bëgg waat bi nay leer de. Bu mu ne bu fekkee
Yaa bëgg mu leer de, dama la wax mu ngi leer de.
Ahmed Cissé.
Déggoo dégg de.
Ahmed Cissé.
Dama ne la.
Maa moom temps de parole, je pense bien.
Waaw, dama lay laaj, dama ne la.
Non, aw ma loo ma laaj.
Li nga bëgg mu leer,
Ahmed Cissé moo ma laaj, da ngay tëj sa micro. Sénégalais yi di déglu li may wax.
Tëj na micro.
Ahmed Cissé. Yow sa jëmm bopp, mën nga waat nii si devant 13 000 Sénégalais yi. Te barki alxuraanul karim, yaakaar naa ne doo fi wax loo xamante ni pour fen la, gëm naa la. Ba ñu demee gendarmerie, gendarmerie daa di ne xale bu jigéen bi demal nga defi ji li nga xamante ni mooy médical pour ñu xam ne am na wala amut. Ma ne gendarmerie na dem. Ba ñu taxawee si buntu gendarme bi, sa digganteeg sa borom, newoo ma Kaliphone, xaaral ma jéem a négocier ak xale yi parce que xam naa seen famille. Ma ne la santuma la nga négocier kenn. Nga ne ma Kaliphone, boo négocier wul ñoom ñu dem si docteur boo xamante ni mën na ñëw ne da ngaa tëdde xale bi. Ma ne la buñ ko defee ma def contre expertise. Ahmed, bul ñaan kenn, sa diggante ak sa borom ci buntu gendarmerie bi, wax naa la lii wala wax ma la lii?
Wax nga ma ko boori 5 heures du matin.
Ma ne la ñaanuma njekk.
Waaw.
Nanu dem defi ji médical pour xool tëddee naa ko wala tëddum, parce que boobu j'étais rassuré, parce que bu ma rassuré wuloon dinaa leen Ahmed ñaanal ma njekk. Waaw, ñii doful xam nañu Kaliphone bu defoon nga ñëw proposé ne Kaliphone bàyyil ma ñaan ñii njekk, dinaa leen ne ewaay ñaanal njekk, parce que xam naa ku violé lan ñaata at, 10 ans, 15 ans la si nar fekk. Te yow sa Non, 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 man
Question bu ndaw. Question bu la laaj.
Man je continue. Man li may wax, sénégalais ñooy déglu.
Tëj naa ko. Kali, Kali, tëj naa micro am, waxal.
Ok, man dama bëgg sénégalais yi jël témoin. Tey jii bu Kaliphone xamoon na violé na, man maa dem wooy ji gendarmerie, maa dox sama tànk ma dem wooy ji gendarmerie. Balaa may wooy ji gendarmerie, Ahmed Cissé si boppam ba mu ñëwee si oto bi, famille boobu danoo ne du ñu dem police, du ñu dem gendarmerie. Ahmed Cissé ne day dawal oto bi pour ñu dem gendarmerie. Ma ne ko Ahmed, dawalal ñu dem gendarmerie. Ñoom ñu ne du ñu dem gendarmerie. Ma bàyyi Ahmed Cissé ak njaboot gi, ma doxal sama tànk ay kilomètre kilomètre dem ba si gendarmerie, ne gendarme, mu ne ma naam. Ma ne ko ñëw leen ngeen dimbali ma, dafa am problème bu am fële. Bu doon man xam naa leer na ma leer yàlla violé naa, est-ce que dinaa ne Ahmed Cissé yóbbul oto bi gendarmerie? Est-ce que bu leeroon leer yàlla violé naa, est-ce que man dinaa doxal sama tànk dem wooyu ji gendarmerie? Kon du ma ko def. Ba ñu ñëwee gendarmerie tamit, ba mu ñëwee mu ne leen soxna si kaay la ñu dem brigade. Ñoom toog nañu foofu une heure de temps, ñu ne demunu. Ahmed Cissé mën na seede. Waxal si loolu, maa ngi lay déglu.
Man suma diggante ak yàlla, maa ngi fa woon depuis ci coow li ci oto bi. Ma ñëw ma xàcc la, ma ne la bàyyi lii neen waxtaan, parce que bu siwee mën na nekk problème. Nga ne ma awma lu may waxtaan, na ma jox suma caabi damay dem. Ma dugg ñëw di wax ak yaay ji ak Adja Thiaré ci boppam. Adja Thiaré di jooy di dóor nit ñi. Fiñ taxaw nga ñu bàyyi nga dem indi benn gendarme. Gendarme bi moo woote beneen oto gendarmerie, ñun ñu dawal dugalante ci biir ñu dem. Bi ñu eggee dugg ci biir, Adja Thiaré waxut viol, yaayam moo ne viol. Adja Thiaré mu ne ko déedéet, il m'a pas violé, c'est tout attouchement. Loolu la wax ci français, dégguma français waaye fajar la, yàlla jaa ngi taw. Adja Thiaré mu ne yow violé wuloo ko. Billaahi wallaahi tallaahi, suma kanam maa ngi taxaw ci ginnaaw, yow yaa ngi taxaw, yaayi Adja Thiaré, Adja Thiaré ak benn gendarme képp ñoo nekkoon foofu. Adja Thiaré mu ne non maman, il m'a pas violé, c'est attouchement. Yaayam mu ne daf ko doon violé. Gendarme bi ne dem leen ngeen dem defi test. Léegi ñu ne yow da ngay xaar. Man ma oola ci biti suma benn rakk bu tudd Assane Yadd ak suma beneen rakk bu tudd Moussa Cissé, mu ngi Philadelphie fii ci Amérique.
Ma ne la Kali, neen négocier, ñu waxtaan, lii jeex. Ndax bu jeexul, coow mun naa jóg foo xam ne problème da ci am, wala ñu yóbbu ko ci docteur bu la bañ, mu ne danga ko violé. Nga ne ma ragaluma loolu. Suñ ko defee, man xam naa ne violé wu ma ko, te suñ ko defee dinaa woote contre expertise, ñu xam ne violé wu ma ko. Loolu fen lay doon. Lii moom suma diggante ak Yàlla am na, maa ko fekkee.
Jërëjëf. Léegi je continue. Yaakaar naa ne bu ma violé woon wala ñu attouché nit di ma woo ne xaaral ñu woo si njekk, dinaa doon ànd ak nit kooku si njekk. Bu ma violé woon wala ma def li nga xamante ni xam naa hôpital lay mujj, Ahmed Cissé ba mu ñëwee foofu dinaa coow ba jéem a rëcc daw, parce que oto bi sama oto la woon, mais du mu leen bàyyi Ahmed Cissé ak yaayu xale bi, man ma dox ak sama tànk, te jamono jooju mu ngi doon taw, ma dem ba fekk ji ay gendarme fu nu monté wetu kër Cheikh Béthio Thioune, ànd ak gendarme bi dem. Yaakaar naa ni magum jëmm laa, xam naa lu nekk ci viol. Kon encore une fois dama si dem ba sës. Ba ma si demee ba sës tamit, ba ñu ñëwee andi kayit bi, wax na ko sànq, mu ne kayit bi dañ ko sële. Kayit boo xam ne dafa jóge si docteur, motard gendarmerie moo ko andi, ñu ñëw jox ko commandant. Moom nan la mën a xamee lu nu falsifié? Ba naan yëgoon naa ni da nga falsifié, yow yëgoon nga dañ falsifié. Léegi falsifié am na. Léegi moom na woo presse bi, mu wax falsifié bi kan moo ko def, mu tudd tur. Bu ko defee procureur ubbi enquête bu bees, je défie tout le monde. Bu ko defee docteur bi defoon loolu, dañ ko war a dàq foofu, parce que docteur benn Kaliphone warul violer jigéen wala attoucher jigéen. Docteur bi ñëw bëgg luy neex Kaliphone wala mbokki Kaliphone, muy ñëw di defar li nga xamante ni plaisir la pour Kaliphone. Loolu du dëgg, du yoon. Moo tax tey live bi day am solo. Man nit mënu ma sosal, encore une fois, nit mënu ma sosal. Barki yonent Yàlla Muhammad, billahi wallahi wa taalaahi, bu fekkente ni loolu muy wax am na, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad. Dara jarul ngay sosal gor, parce que man ba léegi sosaluma la. Dama la wax waxu casino, sosaluma la. Yaa ngi doon dem casino. Loolu dañuy waxtaan rek.
Man
sosaluma la.
Man
Non, da lay laaj, Kali, Kali, may ko mu laaj.
Moo ne Maay waxtaan.
Fouta laaj.
D'accord.
Non, da lay laaj rek, Kali, da lay laaj rek. Ñëwal fa Fouta, ñëwal laaj.
Question rek.
Waaw, ñëwal laajal. Fouta, laajal nag, laajal.
Damay poser question rek. Bu la déranger.
Laajal.
Léegi man dama lay laaj. Damay laajte. Ma koy laaj.
Non c'è niente di niente. In quel deserto.
Xam nga
Non c'era niente in quel deserto.
Looy laajte nga ne?
Wuy ko ba pare, wuy ko, mu ngi lay woo, wuy ko ba pare.
Kali, ubbil sa micro bi, sa micro bi.
Waaw, ok, non, ma ne li nga bëggoon sa live may naa la ko, ñëw naa fi, ruube naa, wax naa fi lu bëri, mais dam la bëgg a xamal comme yow sa bopp seede nga ni que Kaliphone moo wooy gendarmerie. Kaliphone si boppam bañ ko woowee ci négociation dafa ne négocié wul. Donc yooyu mu ngi noonu quoi, sincèrement parler. Mais dama bëgg a xam rek, nit même booy sosal nit, sosal ko si beneen côté lu dul dafa am ñu false. Ëllëgi si biir mën nañ la jox convocation parce que da ngay tuumaal gendarmerie, tuumaal ki nga xam ne mooy docteur, tuumaal ainsi de suite. Te après damay bañ nga toog naan woyaay yooyu wax rek la woon, loolu laay bañ quoi. Man mën nga ma waxal lu ne, man nee naa la barki yonent Yàlla Mohamed, lépp loo ma xamal wax ko, mënoo ne Kaliphone xamal naa la tàngal man barki Man tooguma fii attends rek, dam lay wax rek.
Xam nga
Man ba ma toogee dem casino, dama live ne bu benn nit demati casino parce que casino baaxut. J'ai perdu plus de 20 millions ci casino, te barki yonent Yàlla Muhammad du ma ko caaxaan.
Damay laajte ni de ak am importance.
Yow nga toog naan ma dem ay casino.
waaye Xam nga yow bul delloowaat débat bi beneen côté. Man dama lay laaj, dafa am lu ma la bëgg a laaj. Xanaa nga war ma mën a déglu après nga continuer. Man bañ naa ko booy wax du ma la dagg. Dama lay bàyyi nga jël sa temps.
Maa lay dégg.
Te man see amee si sa moo tax li ma dama lay laaj, ma ne jeudi bi ñu nekkee woon gendarmerie Ouakam te ñu may ba sama am ñu ma fa xam, ñu jox ñu beneen néeg ba nga toog fa, ma dem toog fa ak yow. Jour boobu kan lan lañ doon wax ak kan lañu waxoon lañu woo pour affaire yi? Ba ma woowaat la, man la am na ku ma woo. Ma lay laaj.
Boo mënee leeral nga leeral, parce que loolu def na léegi 2 ans lu teg. Boo nee kan lañ doon
Mais yow sa problème mën nga koo fàtte.
Non, kan lañ woo? Bu doon am na kuñ ci woo, Ahmed Cissé, bu doon am na kuñ ci woo, Kaliphone du tëdd kaso.
Laa ilaha illallah.
Mais wuy ma, Ahmed Cissé, man nekkuma si ay débat yoo xam ne nit dañuy sos, parce que man ba léegi sosaluma ko dara. Est-ce que yaa ngi dégg?
Du ma la na mel sosal de, yàlla naa toog.
Bu ma ñëwoon si caba doomam bi nga xam ne jamono ji caabi da ko féete ginnaaw ak yeneen ak yeneen, day gën di xóot.
Waaw, moo tey.
Non, non, xaaral rek.
Caabi bu ko féetee ginnaaw.
Dama ni.
Njëkkewu ko fi, xam nga lu gën a bon.
Njëkkewu ko fi.
Xam nga yow, xam nga sama doom la, ma jël ko ci sunna ak farata.
Bu ci boole caba.
Non, non, yow.
Ay caba moom jëru ko, waxtaan leen rek.
Kii tegal.
Non, garaawul, Ahmed Cissé.
Ay caba jëru ko.
Man après
Sama doom caabi da koo féete ginnaaw. Waaye déglu ma rek.
Waa, déggoo quoi, bàyyi ko
Sama doom caabi da ko féete ginnaaw. Mais dama lay laaj, Kaliphone, sa doom bi nga tuddee Doro Gueye, kuy baayam?
Kali moo gën.
Sama doom bi ma tuddee Doro
Sama doom caabi da ko féete ginnaaw, ma jur ko ci sunna ak farata.
Non, non, jeex na, jeex na, loolu lépp jëru ko.
Nga tuddee ko Doro Gueye, kuy baayam?
Kuy baayam?
Doy na quoi, wàññi leen wax ji, demal.
Xëy na yaay
Non, dafa nànk rek, dama lay laaj kuy baayam.
Xëy na yaay baayam, bu dee duma baayam, xëy na yaay.
Ah, dama lay laaj rek, dama lay laaj rek, laaj la rek de question.
Non, xam nga booy wax
Man sama doom bi moom ci sunna ak farata la juddoo.
Xaaral, xaaral, booy wax wax yi ñi la yebutoon Boo demee ba ne sama doom bi ma tuddee Baayam, non, attends, xam nga non, non,
Damay laajte rek de. Parce que yonent bi damay laajte. Question la, réponse laay laaj.
Non, maanaam yéen da ngeen a génn débat bi, te loolu bokkul ci débat bi, da ngeen a génn débat bi. Da ngeen di génn débat bi, jox ay doom ak yooyu.
Adamo, man la ñu laaj.
Waaw, ay doom ak Waaw.
quand même. Man la ñu laaj, mën naa tontu. Xam nga bu ma tuddee Caba, Caba sa doom la, laajuma ko ba léegi kuy baayam, pati pata, amul solo. Mais boo bëggee Danga maa laaj kay, danga maa laaj.
Doomu sunna ak farata waaye. Waaw, dama laa laaj.
Boo ñëwee ba ne sama doom bi ma am France kuy baayam, xam nga ne loolu waxu terre à terre la.
Damay laajte rek de.
Non, non, Bu ma nekkul baayam, xëy na Ahmed Cissé baayam.
Billaay damay laaj. Damay laajte de, damay laajte rek.
Dama ni Sénégal, man ma nekk ak sama soxna.
Question la rek de.
Takku ko mu ëpp 2 at.
Dëgg la.
Ma am ak moom doom, ñu dem hôpital.
Damay question la.
Non, non, dafa am question yoo xam ne Non, Non, dafa am question, dafa am question.
Question kay, question rek la. Damay tontu rek wala nga bañ a tontu. Damay laajte rek. Jarul question la rek, dañuy waxtaan.
Non, dafa am dafa am question yu terre à terre.
Waaw, damay dañuy waxtaan, damay laajte rek. Laajte kay xanaa nag aayu.
Léegi kan mooy baayam ku dul man?
Dama lay laaj.
Léegi Kan mooy baayam ku dul man?
Question la, waxuma rek ma xam. Waaw, da loolu la lay laaj.
Non, loolu jarul laaj, parce que bu mu la tuddee sa doom Caba, nga jékki-jékki naan sa doom France.
Non, comprendre de. Dama laa laaj kese de.
Léegi bu ma nekkul baayam, kan mooy doon baayam? Léegi maay baayam.
Waaw, jeex na, dama laajte rek.
Warul jeex, xëy na da nga koy andil bàyyi boo xam ne.
Damay laajte rek.
Non, c'est terre à terre. Moo tax ma ne la lii bul tax nit ñi di la xeeb, parce que boo toogee ne sama doom bi nekk France kan mooy baayam, Sénégalais yi gis ma koy ànd ak moom di ko wane si live, ma dem joxe sama carte d'identité ak sama lépp, ñu bind papa mooy kii, yaayam mooy diw, nga ñëw sa doom kuy France kuy baayam, loolu c'est terre à terre. Man sa doom yi nga am laajuma leen kuy seen baay, Caba laajuma ko kuy baayam, loolu c'est terre à terre quoi, waxu ñàkk fayda la quoi. Non, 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 loolu c'est terre à terre.
May laajte.
Eh Ousseyn, et après waaw. Eh Ahmed, man maa ngi nekk si leneen waaye, parce que lii c'est terre à terre, xam nga rek, ay sa doom kuy baayam. Mais jarul ree. Sama doom léegi man bu ma nee maay baayam, léegi moom na wax léegi kuy sama baayam doom, na leen ko wax. Neel Fouta Tampi, yow léegi wax ñu Kaliphone doomam bi nekk France kuy baayam, na ko wax. Ban nit mooy nekk France am doom ak amee doom France nu mu neexee, nga ñëw ne Kaliphone nekkal sama baayu doom bi. Nañ wax dëgg, na wax, na wax.
Mais Kali, foofu bi muy judd yaa ngi Sénégal wala yaa ngi France?
Dégguma.
Sa doom bi muy judd yaa ngi Sénégal wala yaa ngi France?
Sama soxna ba mu nekkee en état, nekk si 2 mois, 3 mois laa ko fi bàyyi ñëw Sénégal. Ba muy
Non, dama déggoon nga ne bi mu juddoo maa yóbbu suma carte d'identité, moo tax may laaj.
Non, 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 soxna si hôpital bu mu juddoo foofu la day am agent de mairie. Ñooñu si boppam ñoo ñëw ne soxna si sa pièce papa doom boo ko yónnee par photo dañuy bind rek tur papa ak yaay. Avant sama doom di juddu, avant muy juddu, dem naa ba mairie reconnaître ne sama doom war na juddu. Mooy reconnaissance, ñi nekk France xam nañu loolu. Sa soxna bu ëmbee un mois rek, sa soxna bu la yëgalee ëmb na, yow da ngay dem mairie reconnaître ne man de reconnaître naa sama doom ëmb damay papam. Loolu sama vie privée kii la, bëgguma sax sori, mais ñi nekk France yëpp xam nañu seen soxna bu nekkee en état, li ngay njëkk def mooy da ngay dem mairie nga def reconnaissance, mooy yow sa soxna si ëmb na benn doom, yow la. Bu doom bi juddugee ëllëgi ci biir, ñu wutal ko li nga xam ne mooy carte d'identité, ñu dolli sa tur, ainsi de suite, ainsi de suite. Sama doom du waxtaan bi fii, li ma ko laaj rek waxu Caba te xuusuma si, moo tax mu bëggoon changer débat, mais loolu du problème quoi. Mais waaw, maa ngi ñëw. Loolu du débat, amul solo. Yaa yey ree, yaa yey ree.
Fouta Tampi, Fouta, yow lan moo tax nit ki nekk kilifa am doomam nga koy laaj sa doom bi nekk France kuy bàyyam? Pourquoi nga bàyyi ñi mu am Sénégal? Loo bëgg a wax ak pour lan nga wax ko loolu?
Mais dafa bëgg a, ma xam naa dafa bëgg a wax ne Kali maanaam jurul doom bi quoi, mais yow wax nga ne kuy baayam.
Laajte, damaa laaj rek.
Non, mais
Parce que Kali tamit wax ji tuuse na ko.
Dañuy waxtaan kese.
Wax ji tuuse na ko de, Kali.
Damaa laajte kese, waxuma dara.
Mais Fouta Mais Fouta.
Laaj, waxuma de.
Waaw, mais ma wax, mais danga may may lan mooy fullaay yow nga gis borom kër gu am doomam, nga romb doom yi juddoo Sénégal, ñëw na ko ko juddoo France kuy bàyyam? Loo bëgg a wax Fouta ak lan la? Pourquoi cette question?
Dara.
Ok, mais tontu na la mooy bàyyam, kon débat clos.
Waaw.
Jeex na.